Kaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Soleil quotidien daal nay dikk ak ñun nag ci 17 mesure yi nga xam ni état bu Sénégal kon daal na koy jël ngir wàññi nag facture état bi. Yëglekaay bi ñu xamal nii gis nga nag li waral nag ñu daal di jël mesure yi ngir yaxanal koom-koom ci wàllum énergie nag. Walf Quotidien na kon nag kaay ma wax la, gouvernement bi nag daal nay jël ay matukaayam nag ngir wàññi li nga xam ni kon nag mooy dépense publique bi, ndax nag su ma gaañe lañu doon dépensé dafa bëri te jéggi dayo. Les Échos yéen a kaay ne ko gis nga hé ñu daan jëfandikoo li nga xam ni mooy wàllum consommable informatique ak ci appareil électronique ci biir bâtiment administratif yii. Moom Ousmane Sonko, premier ministre, kon nag mu ngi sa ay calcul déficient de. Les Échos yéen a kaay ne ko nag gis nga ñu daal di installé nag ay imprimante réseau au lieu nag ay imprimante yoo xam ni chaque bureau dañ ko fay def, te loolu yàq la nag. Ay réfrigérateur, machine à café, micro-ondes, au lieu nag ku si nekk nag ñu daal di lay jox benn si sa bureau, te lii du yoon. Moo taxee nag daañu si jël ay matukaay mën na la ngir indi coppite nag si mbiri. Premier ministre nag daañu interdire nag ay téléviseur si bureau bu nekk nag, à l'exception xanaa nag ñi nga xam ni mooy bureau DG yi ak ci directeur ak ci espace commun yi nag. Sud Quotidien daal di dikk ak ñun nag ci tas ki ñu nar a tas Assemblée nationale. Président de la République Diomaye fi mu ne nii moo daal di yor nag li nga xam ni mooy carte blanche bi. Lii nag moo tax Sud Quotidien na ko mandat député bu 14e législature bii kon nag mu ngi en sursis gannaaw aval Conseil constitutionnel bi. Tas gi ñu nar a tas au Conseil des collectivités territoriales parce que Conseil économique, social et environnemental. Honorable Ababacar Mbaye ay kàddoom si lii quotidien yéene kaay da gis nga kaay wax la benn affaire nag. Lii ab texte boo xam ni la politiquement dañ ko diabolique. Moo taxit nag moom honorable la muy sàkku si député Benn Bokk Yaakaar yi moo ñu humilier nag nga xam ni mooy seen camarade de parti yi, ndaxte gis nga démarche bi si boppam nag moo amul benn élégance si plan république nag. Yéene kaay bi nañu gis nga bisu tey jii si gaaw gi ab réunion de la commission des lois moo nar am sa biir Assemblée nationale, ndax altine ak jàmm nag la député yi nag war a dajawaat sa pencum ndaw réew ma. Lii quotidien daal di taxaw ñun nag si kàddu yi nga xam ni kon nag Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp moo koy yëkkati gannaaw livre blanc bi nga xam ni 12 at yu njiiti réew ma woon Macky Sall moo ko amal si pouvoir bi. Bougane Gueye ne hé kaay ma wax la benn affaire nag, gis nga sénégalais si boppam nag ñoo effacé Benn Bokk Yaakaar seen biir xel yi nag, seen biir mémoire yi laa la wax de. Lii Bougane Gueye Dany moo ko xamle. L'Observateur na ko Amadou Ba mooy neuf du neuf nag, ndax kon ba léegi nag kenn gisu ko si Benn Bokk Yaakaar wala sax si biir APR. L'Observateur daal di dikk ak ñu nag si révélation yi nga xam ni moo jëm nag si ab date boo xam ne kon daan nañ koy annoncé ngir moom Amadou Ba mu taxawal li nga xam ni mooy parti politique am, waaye choix bi nga xam ni war na koo amal nag si lieu bi mu ko war a taxawalee ak différents formats yi si nan ak naka la ko war a defee. Source à quotidien na ko si waxtu woowu nag jàppal ni waa socialiste yi moom kon nag ci week-end bii daañu fas yéene amal ab séminaire. Yëgle kaay bi ñu xamal nag lépp loo xam ni war na am na kon si ndëpp nga xam ni ñoom socialiste yi war nañ koo amal de. Gis nga nag li leen tax a jóg koy waxtu wi mooy nag ñu daal di aar tey protéger li nga xam ni mooy parti bi nag comme ab force politique boo xam ni mooy leader, te noppi nañ nag ngir amalaat ab alternative tey jëlaat li nga xam ni mooy pouvoir bi jël ko tee ko seen loxo. Aminata Mbengue Ndiaye ay kàddoom nag ci Source à quotidien ma ngay promettre nag li nga xam ni mooy promotion l'émergence des jeunes leaders, ñoom ndaw ñi, ngir ñu am nag baat ak sañ-sañ ci parti bi nag ci lépp loo xam ne ay décision la ñuy jël ci biir parti bi. Serigne Mbaye Thiam moom nag la ñu désigné ngir mu daal di présenter document de base. Tribune quotidien daal di dikk ak ñun nag ci kàddu yi nga xam ni Bougane Gueye Dany moo ko daal di yëkkati, ndax moom Bougane kon fi mu ne nii daal nay dal nag ci kaw Macky Sall ak waa Pastef, ndax la mu xamle mooy kon nag sénégalais pare nañ nag carrément nag tey effacé Benn Bokk Yaakaar seen biir xel yi. Waaye nag gis nga daanaka 6 weer la gaa ñi dafa gum nag ci gouvernement bi, te liy xeeñ fi mu ne nii dara baaxu si tous neexu si, ndax waa Pastef ñoom comme fi mu ne nii dañoo nekk nag ci ab yooyoo politique boo xam ni fu ñu ko teg mooy tas Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales, ndax la ñu wax mooy dañoo fas yéene nag daal di effacé li nga xam ni mooy 17 milliards yi ci fonds politique bii. Na lii kat boo bëggee dégg dëgg ab cagnotte dëgg la nag pour duo Sonko ak Diomaye ci pouvoir bi. Réew Mi quotidien daal di dikk ak ñu nag ci série de meurtres yi nga xam ni ak agression fitna fii si réew mu Sénégal, rawatina nag ci Ndakaaru. Yëglekaay bi ñu xam ni kon koy waa police daal la ñuy amal ab liggéey bu mucc ayib gannaaw nag ba ñu tegee loxo nag lu toll nag si 401 sa ay nit yi nga xam ni kon nag dañ leen a teg loxo gannaaw opération yi nga xam ni moom lañ doon amal ni ki démb. Bés bi Le Jour daal di dikk ak ñu nag ci ab dossier boo xam ni da koo jagleel nag wàllum immigration irrégulière féminine, jigéen ñi nga xam ni kon nag ñoom dañuy jël gaal di dem si bitim réew. Aminata di ab ndaw soo xam ni kon nag dafa musoon jël gaal di dem, nee na ñun nag suñu gaal fa dem ba si biir daal di jël ndox de, te bari woon nañ lool si biir gaal bi, te ñun jigéen ñi suñu lim 10 la woon. Sama doom ji si boppam nag si la bokkoon, waaye doo comprendre sax. Journal bi dañu xamal ne am na si ñaar ñoo xam ne moom ay mag ak rakk lañ, sa duwaanu Sali la ñu dëkk, waaye ñoom seeni voyage daanaka seeni yaay moo ko fay, mu daal di leen jëlal gaal ngir ñu dem sa duwaanu bitim réew. Waaye boo bëggee dégg dëgg, seeni ñàkkin bakkan si géej gi lépp seen yaay moo ko waral de. Seydou Nourou Dia di ab expert en migration dana nag gis nga jigéen ñi nga xam ni kon nag ñooy jël gaal di dem si bitim réew dañoo mujjee faf abusé, stressé. Professeur Djibi Diakhaté dana gis nga candidat yi nga xam ni kon nag ñoom ñooy dem sa bitim réew Tey jël gaal tiituñu de pour tiit dee déedéet, échec kay fi mu ne nii la ñu tiit. Docteur Seli Ba di ab sociologue nee na nag gis nga tiit ci boppam nag moo nekkul si wàllum sexe, ndax góor wala jigéen, déedéet. Su ma gaañi ñoom ñii kenn tiitu si de. Lii nag moo nekk loo xam ne lu jéggi dayo la, lu jéggi dayo kay. Turbine yéene kaay moo ñu ko xamal si wàllum immigration irrégulière. Yëgle kaay bi nañu nag gis nga 150 si ay ndaw dañoo jël gaal dem si bitim réew. Ñoom ñëpp nag si Mbuur la ñu bàyyee koo de. Waaye nag boo bëggee dégg dëgg, toog nañ nag lu mot 20 fan yoo xam ni kenn xamu si lu ñu nekk. Moo taxit nag waa Mbuur tiit ak njàqare, waaye nag nekk si guddi gu bët setagul dëgg dëgg nag ci la ñu nekk, ndax su ma gaañi seeni lim dafa takku de, 150, 150 jeunes jël gaal dem lu ëpp 20 jours nag kenn déggu leen, kenn xamu si lu ñu nekk. Ah, baax na rek, lii doy na waar de. Réew mi quotidien sport daal di dikk ak ñu nag si Coupe d'Afrique 2025 bi nga xam ni kon nag moom Aliou Cissé coach daal nay fësal nag 20 joueur ak juróom yi nga xam ni mooy gaynde yi war a jogante si CAN 2025 bi. Réew mi quotidien sport na ko gis nga Aliou Cissé nag daal nay lancé ki nga xam ni mooy Diouf, tey fàtte ki nga xam ni mooy Boulaye Dia. Yéegle kaay bi nañu nag gis nga Famara Diédhiou kon fi mu ne nii daal nañ koy yóbbu chômage nag, ndax kaañi woowuñ ko de. Ah waaw, baax na rek, ñu yendoog jàmm, week-end jàmm ba altine ak jàmm, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.